Voilà, asalaamaaleykum wa rahmatullah, asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di siyaar mboolem képp koo xam ne nii yaa ngi topp sunu seen YouTube bi di 94 Walf Sénégal, seen analyse chronique yi nga xam dañ leen koy defal saa su ne ci réew mi ak bitim réew. Ñu ngi leen di jaajëfal, ñu ngi leen di siyaar. Way leen di toppal 94 Walf Sénégal, seen actualité xam ngeen ko. Bala ñuy dugg ci actualité bi rek, dañuy nuyu sunu mbokk naar yi, di leen wax ahlan wa sahlan, marhaba bi fii 94 Walf Sénégal. Kayfa haal bi xeer misiyan? Alhamdulillah. Ñu ngi nuyu ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, yéen ñi ñuy topp saa su ne, ndax ñun yéen rek la ñu am, te xam naa ne tamit yéen it ñun rek ngeen am. Gis nañ commentaire yi, gis nañ partage yi, gis nañ sem yi. Ñu ngi leen ciy jaajëfal bu baax a baax a baax a baax, di leen wax ahlan ahlan rek. Voilà, ñu ngi leen di gërëm bu baax, macha Allah. Chaque jour, saa su nekk moom, saa su ñuy def suñu vidéo, danañ leen gërëm, yéen commentaire yi, yéen sama abonné yi. Voilà, yéen ay partagé, yéen ay sem, yéen ay commentaire, kenn amul seen fay. Moo tax ñu leen di wax jaajëf, merci beaucoup. Voilà, thank you, sukkuran, macha Allah. Voilà, actualité bi rek, ku nekk xam na ni gis na Ndeye Khady Ndiaye defaat sortie la. Kenn ku nekk nag na nga ko gisee. Voilà, soo demee ci panel yi, gaa yaa ngi discuter foofu noonu ci waxam ji. Voilà, dafa war a génn, warut a génn. Kenn ku nekk rek, ndax xam nga penc mi moom lu ci xës a ñëw rek, gaa yi dañ ci am seen gis-gis. Moo tax nag sorteem boobu noonu ci la ñuy ñëw. Voilà, ku nekk tamit xam na ni Farba Ngom wax nañ ni tegaat na xaalis bu baree bari, ay milliards ci table, ak milliards boobu ñuy wax ne dañ ko koo dajale. Moom it Farba dinañ ci ñëw. Voilà, su ko defee rek, laneen luñ ciy dolli rek ñu dolli ko ci. Waaye ñaari point yi moom, muy Ndeye Khady Ndiaye ak Farba Ngom, dinañ ci ñëw. Voilà, ñu njëkkee ci Ndeye Khady Ndiaye. Ndeye Khady Ndiaye jigéen la goo xam ne nii ràññee nañ ko ci Sénégal lool, maanaam diggante 2021 ba 2025, mën naa ne kenn ëpp ko fi bës. Baaru recherche yi, foo dem di wër Adji Sarr, da nga gis Ndeye Khady Ndiaye ci wet. Plateforme yépp nag, foo ci dem, boo demee ci baaru recherche di gëstu mbirum Adji Sarr, da nga gis Ndeye Khady Ndiaye mu feeñ. Kon kooku bës la, kon kooku turam egg na fépp ci àdduna bi, partout dans le monde. Voilà, Ndeye Khady Ndiaye nag dafa mel ni min na internet bi lool, bëgg na tamit ay live lool, bëgg na saa su nekk rek dafay génn. Kan daal internet bi min na ko, min na internet bi. Loolu yépp nag su waam la, bañ ko koy nungul. Waaye nag dafa am lu fi amoon ba jàll na. Yow sénégalais yépp d'accord nañ ni jigéen gu baax nga, jigéen gu jàmbaare nga, ndax fi nga jaar a tax. Boo doon yeneen façon jigéen yi, kenn du waxatu kan. Ousmane Sonko faagaagal nañ ko bu yàgg yàgg yàgg, sànk nañ ko. Waaye loolu sénégalais yi xam nañ ko. Beneen bi ci des tamit moo di tuuma bi nga xam tegoon nañ ko sa kaw. Sénégalais yépp xam nañ ni yow tuuma jan la tegoon, teg ko ci ndodul Ousmane Sonko, set ngeen ci wicc. Voilà, am na ñoo xam nag chaque jour, saa su nekk jàpp nañ ne ba léegi rek chaque jour dañ lay war di teg tuuma. Sa sortie yi ci internet bi nag di génn saa su ne, loolu yëpp rek weddi tuuma, voilà, wane ne waaye mosuma def dara, dañ maa mos di sosal. Waaye loolu yëpp daanaka mën naa ne yow xam nga, Ousmane xam na, Yàlla xam na. Set wicc a tax tey jii ngeen fekke lépp. Yàlla jàppale leen, bëgg leen a setal, Moo tax tey ji ngeen toll fii doomu aadama yi, ndax doomu aadama yëpp dañ leen a bëgg ngir seen dëggu ak seen ngor ak seen baax. Kon Ndeye Khady, wax dëgg Yàlla, ñun de bu fekkoon ñun dañ lay conseil wala ñu nekkoon sa encadrement, dañ naan la yow soxlaatoo di génn ci internet. Lenn rek nga war a def mooy wéyal sa liggéey. Boo amoon encadrement yu mat sëkk, yu wér te leer, dañ naan la Ndeye Khady jërutul ngay génn internet, bàyyi live yi, bàyyi vidéo yi ngay def ci internet, ndax la taxoon nga ko doon def loola jeex na, c'est fini. Li ci des mooy liggéey. Da nga njaboot te en plus tamit jigéen gu baax nga, voilà, te bëgg nga sa liggéey, continuer sa liggéey, taxawalal, fexeel ba taxawalaatal say entreprise di liggéey, teg fa say employé, nekk ci sa coin, jàpp sa njàmbur, jeex na. Bu ko defee gëj a gis gi ñu lay gëj a gis sax, voilà, dana am lu mu def bu baax a baax. Mais chaque jour saa su ne booy génn ci internet yi di def ay live di wax, ñi la wóor te yab danañ la yab, ñi la respecté woon sax danañ fa jaare yab la, wala ñi la joxoon cër sax danañ fa jaare yab la. Ndax loolu yëpp dafa am foo xam ne boo fa tolloo jëratu ko. Muy conseil la boo xam ñun dañ la koy dolli. Am na ñoo xam nag nii lañ gisee ci société bi, waaw, am na ñoo xam nii lañ gisee ci société bi, nii tamit lañ gisee Ndeye Khady Ndiaye ci sortie yi muy génn. Sosuwaa la, yow la neex, bu la neexee kenn dootu la gis. Liggéeykat nga, jàmbaar nga, focusal ci ay procès, taxawal say entreprise, voilà, bul tontu kenn, parce que chaque jour saa su nekk bu ñu waxee ci yow wala ñu bind ci yow, ak internet bi fi mu toll ak moyen de communication yeeg ya ci aju, nga bëgg a génn daal di tontu wala di xam nga loolu, wax dëgg Yàlla daf lay tardeel. Parce que fi mu toll nii nekkutoo Ndeye Khady Ndiaye yow kese. Ndeye Khady Ndiaye du Ndeye Khady Ndiaye famem kese, Ndeye Khady Ndiaye Sénégal gépp nga, mën naa ne sax Sénégalais yi nekk ci àdduna bi partout dans le monde, ndax fu ne Ndeye Khady Ndiaye kenn dootu ko présenté, ndax àdduna bi yëpp la xam. Fu Sénégalais nekk ci àdduna bi rek di lire internet rek, yor smartphone rek wala téléphone télé smart TV di seetaan internet, xam na Ndeye Khady Ndiaye. Kan yow waratoo fee nekk di génn di tontu ay nit, waratoo fee nekk di génn saa su nekk ci internet bi nu mu la neexee, déedéet. Waaye loolu nag dafay fekk nga am encadrement bu baax la, ñoo xam ne nii dañ lay wër ci côté yëpp, di la conseil ci côté yëpp, macha Allah, bañ a bàyyi fenn mu fay. Ndax yow waratoo di wax wax joo xam daal nit ñi dañ ci nekk di ci wax wax yoo xam ne xam nga dafay mel ni ñenn, parce que ñenn ñi seen xel daa rëyul. Am na wax yoo xam boo ko waxee rek, voilà, mën nañ koo gisee neneen. Waaye am na nit ñoo xam ne moom dëgër nañ, am nañ xel, dañuy xalaat, dañuy xeltu. Nit moom boo waxee rek faaw ñu càmbar waxam ji, voilà, fan la jógee ak fan la jëm, lu tax mu wax ko, lu tax mu xaar ba heure bi mu wax ko. Loolu yëpp am na ci ay nit yoo xam ne ni loolu dañ koy xam. Waaye am na ñoo xam ne moom wax ji xësee génn rek, voilà, nu ne lañ koy gisee, nu ne lañ koy gisee, nu ne lañ koy déggee. Voilà, loolu yëpp nag mooy li ma wax rek, encadrement boo ko amee rek mën ngaa mucc ci lu bari. Bu fekkee ku wax ci yow rek nga génn, moment bi ñu toll nii fi nga toll, moment bi amatoo looy génn. Lenn rek bu ma doon sa conseil, lenn rek ngay def mooy gérer say entreprise, créer say employé, continuer sa liggéey, nekk ci sa coin nag, voilà, nga bàyyi internet, voilà. Bu la neexee nag yaa moom sa bopp, internet moom mi ngi noonu, voilà. Mais sortie yi daal nit ñi mën nañ cee jaare respecté la, nit ñi mën nañ cee jaare tamit ñàkk laa respecté. Te boo xoolee fi mu toll nii vraiment nit ñi am na ci ñoo xam ñu ngi commencé di, voilà, di la ñàkkee respect, te loolu yëpp, voilà, yow la. Moo tax Ndeye Khady gën a la góorgóorlu bu baax. Jigéen gu man góor nga, jàmbaar nga, continuer te focus te nekk sa koy te liggéey te wàññi internet bi, live yeeg yooyu, yow warutu la daal. Voilà, man daal li nekkoon na li nga xam ne nii moom laa la doon wax ci ay conseil. Voilà, bu dee lu jëm sa bopp la nag, yaa xam, kenn ku nekk ni ngay toje sa bopp ji, ndax la tax ngay génn di laay yooyu yaa ko xam. Waaw, bu ma bokkoon sa encadrement daal danaa ne bul génnati. Am na ci yoo xam ne jurul ngay génn, dalay waaye du loo. Voilà, Parce que am na ci ay artistes yu mag ñu ngi fii ci Sénégal, lu ne leen leen di wax, lu ne la ñuy dégg, waaye doon gis mukk ñu génn di tontu. Ndax xam na ne ñoo mag loolu. Te vraiment am na ñoo xam say image dañuy, voilà, sukkandiku, voilà, jëfandikoo sa image, voilà, am liñ bëgg, yaa ma gën a xam daal. Noonu la quoi, àdduna foofu la toll. Kon daal Ndeye Khady mi ngi noonu. Kon gën a la góorgóorluwaat bu baax a baax a baax, focus ci sa liggéey. Waaw, Sweet Beauté, voilà, xam nga, voilà, tiitre nañ la fii, photo yañ teg fii, loolu mooy li ma wax rek. Boo amoon encadrement, loolu jërul génn sax di tontante yi kenn xamul. Waaw, pourquoi pas sax, voilà, kenn ku nekk daal la nga suwaa, la nga bëgg yaa xam. Mais pourquoi pas sax nga ñëwaat ubbiwaat yeneen entreprise, changé salon beeg yëpp, pourquoi pas? Loolu yëpp mën naa ne, waaye loolu sa suwaa lay doon. Voilà, parce que nit ñi sax saa su nekk lu ñuy wax rek la ñuy wër. Ndeye Khady ñëwaat na, ubbiwaat na Sweet Beauté, te Sweet Beauté fàtte woon na ko. Naam nag am na marketing, am na buzz, waaye ni mu amee buzz yaa ma gën a xam. Waaw, xëy na mën naa am da ngay bañ logo bi, voilà, wala tur bi, voilà, te tur bi dafa siiw, waaye loolu yëpp daal yow la rek. Voilà, kon Ndeye Khady ngi noonu daal, loolu lañ ci doon indi, gën a la góorgóorluwaat. Voilà, beneen bi ci des tamit moo di, voilà, Farba Ngom, xam naa lim génnewaat ci milliards de bari na cay Sénégal, ci Sénégal. Nit koo xam ne boo càmbaree démbam, delluwaat ci démbam, danga naan kii nan la mën a def ba dajale yii milliards ci gafakaam. Lii moom du loo xam ne ni nit mën na koo liggéey ci 10 ans, mënta ne. Loolu mënul ne. Te Farba nag Yàlla mel na ni nar na koo dimbali. Li tax mu wax loolu mooy, gis nga ku dox doxlu ba jël alalu askan bi ba faatu, ba lépp jeex, ban daje ëllëg ca bisu pang ba, fekk bor yaag xaalis baag yépp yóbbaale ko foofu noonu. Sérieux, sérieux, sérieux problème danga ko am. Ndax foofu fa la jàmm, jàmm gi ngay wër fii ci àdduna, foofu nga gën a soxlaa. Nooflaay gi ngay wër fii ci àdduna, foofu nga koy gën a soxlaa. Bëgg-bëgg yi ngay wër ci àdduna, foofu nga koy gën a soxlaa. Loolu yépp danga koy soxla foofu. Te ni nga ko bëggee fii, boo ko bëggoon fii benn, foofu fukk nga ko fay bëggee. Moo tax loo man ci delloo alalu askan wi def ko. Loo man rek def ko. Sa waay, 10 nit ñu dajale rek dénk la seen alal rek, nga ne ko daxañ lekk rek, loolu kenn mënu laa wax bàkkaar boobu nu mu toll. Waxantuma laa nga dajale alalu askan bi yépp ni ko dëxëñ. Ndax yow boo noo càmbaree 10 ans rek, 10 ans, 12 ans yi nga xam ne moom la fi Macky Sall def, nga doon liggéey chaque jour ngay am 100 million, munoo fee dajale lii. Bu ñu waxalee Yàlla rek te Yàlla tax. Moo tax nit du foowe boppam. Bàyyi leen seen caaxaan yi. Da ngeen a yàgg toog di caaxaane réew mi. Ay mag yi jëmm duñ toog di caaxaane seenu askan. Te loolu ci ngeen nekkoon moo leen indil lii yépp tey ji. Ñàkk ab xam-xam, ñàkk gis-gis moo leen yóbbee lii yépp tey ji. Bu fekkoon am nga tuuti xam-xam, jàng àdduna, wala xam bu baax a baax ne alal nekkul lu yomb nuñ koy ute, kan lii yépp tey ji du la dal. Waaye loolu yépp ñàkk xam-xam ak gis-gis moo ko waral. Mais bu amee xam-xam am gis-gis, am na loo xam ne daray àdduna jërul lu. Voilà. Bu ñu waxee li nga tegaat ci table ji pour bëgg am liberté ak liñ la dajaleel ci xaalis pour bëgg am liberté pour génn, loolu day wane ne rek yow mi xam nga ni buñ ko waxee buñ ko wax mosoo nekk ci ak njub, bu ñu waxalee Yàlla rek. Waaye nag da nga xam ni fekk nga fi ñoo xam ni ñoo la gën a dëgër bopp fuuf, ndax dëgër bopp ba tax ñu jot ci réew mi. Ndax li leen Sénégal jaraloon mooy lii lañ gisoon. Ñi buñ jotu woon ci réew mi ñun yow kan, yow kan, yow ñaata mint, maanaam yow da ngay bokk ci multi milliardaires yi. Te milliards yooyu amul dara, dara lenn lu ci jub. Loolay dëgg. Parce que xaalis bi ni nga koy jëlee di ko jëlee ci table ji ngir bëgg am liberté, loolu moo jaaxal nit ñi. Xoolal hôpital yi, xoolal dem bi dikk bi, xoolal tëli yi, xoolal dëkk bi ni mu pauvre.
Xaalis dara nekk yéen jël ngeen xaalis ba dëxëñoo ko. Moo tax dëkk bi aywa pavagé wul mbedd yi, ndax lañ waroon a pavagé mbedd yi dëxëñ ngeen ci seeni compte. Hôpital yi boo demee feebar faju sa papa, boo demee wala ordonnance baag yooyu yëpp li muy seer seer, boo demee ci hôpital dana la faj te doo am benn problème. Xaalis boobu waroon dem ci hôpital dëxëñoo ngeen ko. Ba tey ji gis ngeen ku dem hôpital da ngay tiit ndax ordonnance yéen lay bindal, doo am foo ko fayee ndax yoroo loo ko fayee. Ngeen nekk ci réew mi di caaxaan ak a ndaataata laxaka gundaandaat, jàpp ni loolu rek mooy way. Waaye xam ngeen suñ borom dana dimbali Sénégalais yi, waay indi ay nit ñu jub ñu baax bëgg réew mi, ñu jël lépp tegaat ko ci raay bi. Loolu nag tey jii moo la jural lii yëpp. Xam-xam dañ koy wuti, boo ko amee ba pare day ànd xel mu sell, nga doon gor su set wicc, doo soxla alalu askan bi. Sa poste ba nga yor la nga ca am akus néew, lan la cay fay akus néew, boo ci munta jël di ko jàppale waat askan bi, bul laal daray askan bi. Lii mooy dëgg. Waaye gis ngeen ko, mi ngi noonu. En tout cas daal fii la Sénégal toll. Moo tax Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Faye daal akub gouvernement Sénégalais yaa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, dina wax ne doxal leen, mbir mi dina metti de, dina tar de, ci ñëpp lay tar, même dana tar ci yéen sax, dina tar ci ñun, waaye doxal leen rek te xam ne lu mu tar-tar mooy liy gën ci ñun, ndax mooy tax réew mi defaru. Siin ci la jaar, Corée ci la jaar, Japon ci la jaar, Rwanda ci la jaar, Kenya ci la jaar, tar rek, tar ba tar, voilà, ñu door a nag dund neex-neex yi, muy yéen muy ñun, voilà, muy yéen ñi nga xam da ngeen ñoo jiite, muy ñun, ndax yéen ñi ñu jiite gars yi duñ leen may dara, fakastal rek saa suñ ko mënee, suñ leen mënee xàjjale, luñ mën a def yàqal leen danañ ko def. Ñun ñu topp seen ginnaaw nag defal la ñuy bañ ci yéen, moo tax ñu ne lu ne danañ ko daj. Kon góorgóorlu leen, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Bu du woon ak yéen, milliards yi ñuy dégg ci Farba mu di ko teg ci taabal ji, kan kenn du ko mës a gis, kenn du ko mës a audit, kenn du ko ñemee sax tudd ba koy audit. Kon dañ leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, Bassirou Diomaye Faye, Ousmane Sonko, kontaan nañ ci yéen, kenn du yéen, billaahi. Mais nag Sénégal yi danañ xam ne Sénégal dana defaru, ndax mag ñi dañ koo wax avant tout tey di ñëw. Borom xam-xam yu rafet yi, borom xam-xam yi, borom gis-gis yi waxoon nañ ne Sénégal dana tegu ci ay loxo yu wóor yu leer, danañ teg ci réew mi mu jub. Am na ci mag mu baax moo xam ne wax na ni Sénégal dana dem ba dootuñu gis ku dimbali. Xam naa nag dana reetaan lu boo ko waxee heure bi, ndax dañ naan kii moom day toog di xalaat di wax rek. Mais mag mu baax, mag moo xam kenn du weranteeti ab xam-xamam, xam-xamam moom kenn dootu ko weranteeti, wàlliwu piir la. Te nee na woon dana dem ba Sénégal dana dem ba am problème mu dimbali nit, dootuñu gis kuñ dimbali. Buñ demee ba Sénégal toll foo xam ne dootuñu gis kuñ dimbali. Te loolu boo ko waxee ci moment bii dañ daan kii dafa dof, dëkk baa ngi nii tara tara tar, boo xëyee doo soqee, boo amee xam boo ko waxee ci mais dina am de kat na suñu borom. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziare bu baax a baax, di leen jaajëfal vraiment, di kontaan bu baax a baax ci ànd gi nga xam ne yéen a ko ànd ak ñun saa su ne. Ñun moom lii rek moo ñu fa dëj, voilà. Ñu bokk ndey bokk baay daal di xàccandoo di dóorandoo te xam ne Sénégal sunu Sénégal la. Voilà, àdduna bi moom yaakaar naa ne kenn mënut a teewe lépp. Voilà, par génération, génération, génération. Nañ defar lépp rek ngir génération yi ñëw ëllëg ci sunu ginnaaw. Ñun moom sunu wàllu wéy na ba pare. Voilà, àdduna bi jeex na ci ñun ba pare, parce que kenn mëntu fee dund moom 100 at moom kenn dundatu ko fi gaa. Waaw, 80 at ku ko fi dund rek santal Yàlla bu baax a baax a baax a baax. 50 yi boo ko dundee jeex na, doyal nga sëkk. Lépp loo mës a am ci àdduna da nga ciy doyal sëkk, ndax xam nga ne lépp loo noosul woon dootoo ko noos, lépp loo amul woon dootoo ko am. Kan yaakaar naa ne mi ngi noonu. Ah, kan sama gaay 94 Walf Sénégal daal lii la leen indil. Way leen di abonné, way leen di partagé, way leen di sem, way leen di commentaire. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax ci ànd gi. Jaajëf.